ملكت بربي ما بما الذي.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaare, rawatina njabootug Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké lañu Xadim, rawatina ñi jaaroon ci biir tool yi, mi ngi wax ñi dongay tarbiye yi. Ñi ngi ñaanal Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, xalifa Sëriñ Saliou Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Mboolem ay naalam suñu borom mottale ko te lépp naan ko ak moom, moo ko ay rakkam ci góor ak jigéen, bàyyi woon kenn. Di bàyyi xel mboolem dong yi ci góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi ci jaar ci daara ji ak ñi nga xamante ni ñooy soppe yi ak wëllëre yi ak andi jàmm yi. Ñi ngi leen di fàttali li nga xam ne mooy social Majmahun Nurayni. Social bi nag day social bu am solo, social boo xam ne dañoo déggoo, manko, yëgoo, bokk ci biir Majmahun Nurayni. Social boobu nag dañoo joxante loxo ci biir réew mi ak bitim réew ngir xool ni ñuy dimbalante ci suñ biir, ci ñi nga xam ne nii seen loxo dafa jotul seen ginnaaw. Benn ñu feebar te du hôpital, ñu war leen a jàppale ci seen i ordonnance. Benn itam ñu nekk ñoo xamante ni seen i kër lu mel ni tatay weñ ak doj xaw na caa tumuranke, ñu fas yéene ko defar ba mu të ngelaw ak xeeti taw ak yu mel noonu. Loolu nag tax na ñu doon benn di jàppale seen biir ci képp koo xamante ni yegg nga foofu rek, social bi jàppale la. Social boobee nag ñi ci bokk ñëpp ñaare ñi ngi joxe weer wu ne 200 dërëm, muy reçu yi nga xamante ni ñi ngi koy joxe. Kon 2400 rek mooy li nga xamante ni mooy at mi. Bokk na ci nag ay reçu yu ñu joxe yoo xamante ni mën naa tàmbale ci 100, am na itam 200, am na itam 1000, am na 2000. Loolee nag barkeelu la tudd ngir social bi gën a mën a jëm kanam ci réew mi ak bitim réew, ndax ñi ci bokk yaatu na. Bàyyi nañ xel nag suñ soppe yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla dañuy ay jàmbaar. Saa bu ñu jógee ngir taxawal kaar bi nga xam ne nekk na ci biir kaar boobu, saa bu jógee ngir daw ngir ndimbal, balaa mat semaine wala ñaari semaine lu bari dana ci tàbbi ngir lan fas yéenee jàpp ci liggéey bi, ci li nga xam ne ñoom la ñuy defal waaye tabat yooyu, wala sax koo xamante dafay bàyyi ko, yàlla na yéex mu bokk ci li ñu koy jàppale ci ginnaawam, incha Allahu taala. Kon social bi day liggéey bu am solo boo xam ne bëgg nañ ñëpp xam ko. Ku ci bëgg a bokk mën nga ci daal di bokk. Lépp loo xamante ni def nga ko ci rek, danañ la ko defal ci biir liggéeyu kër Serigne Saliou gi. Kon social Majmahun Nurayni lu am solo.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di am mbégte nekk ci béréb bu tedd di daaray njurul, fekk si fi mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo fi taxawal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi leen di nuyu, di leen jox suñu nuyoo ngir ñu jotal ñu ko Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Saaliwu mi nga xam ne mooy kilifa kër gi ñu ne. Di ziar Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Saaliwu, di ñaan suñu boroom yàggal leen fi ñoom njabootuk sëriñ bi yépp. Di am mbégte nekk ñëw fi ci turu social Majmahun Nurayni fi Fawaa'idi Daarayni, seet si mbokki taalibe yi fi nekk ngir gën a jokkalante ak ñoom liggéey bii nga xam ne tàmbali nañ ko mu jëm ci social, muy dimbalante te Yàlla tax. Mu fekk si fi jëwriñ Sëriñ Mor Souran, mu war cee yëkkati ay kàddu, waaye mu jox Sëriñ Aliou Manga kàddoom ngir mu wax ci.
Sëñ Assane, ñu ngi lay siyaare bu baax ak sëñ Mor Amor, di am mbégte lool nag, ndax lii tegtal la ci ne liñ war a nekk ñi ngi ci, ndax biir na ma ne doo leen jóg mukk di dox ci lu neexul sëriñ bi. Kon nag santaan nañ Sëriñ Saliou bu baax ci bi ngeen ñëwee fekk si nu ci barab bi. Li ñu ci gën a neex nag mooy fii ngeen ñu fekk. Fii nii lañ daan jotaayoon teg Sëriñ Saliou, muy yëkkati ay kàddu ñuy dégg. Luñ am rek ci moom ba di ko ndamu rek, fii la nu ko defalee. Moo tax boo leen ñu fi fekkee dina woowaat ci liggéey sëriñ bi pour ñu yeesal ko, yaatal ko. Kon santaat nañ sëriñ bi bu baax a baax ci seen jotaay bi. Kon ñi ngi sant bu wér ci seen jotaay bi ak ci seen teewaay bi. Kon nag buñ ne Majmahun Nurayni, dañ naan waa àdduna. Kon ñu ngi ciy soññ suñ bopp nag te di ci soññ ñëpp. Lii nag mooy li gënal sëñ Saliou te moo gënal sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké. Bëggug Sëriñ Saliou nag, ku koy dàkk bi ci gën a gaaw mooy nga jaar ko ci ak njabootam, te njaboot gi kenn jiituwu leen ci, muy Majmahun Nurayni, ndax bëgg-bëggu boppam la ba tax mu taxawal ko. Bi mu ko taxawalee itam, ñi ngi ci jiital kenn koo ci xool gis ci moom Sëriñ Saliou ju mat sëkk. Bu jëfee nga naw ko, su waxee nga naw ko, bu doxee nga naw ko. Loolu nag la ñuy xenc ñun ñii nga xamante ne ñooy ay tuttànk te mujj ci daara ji di roy ci loolu. Kon ñoo ngi ànd ak yéen liggéey bi te ci soññ suñ bopp, te ak képp koo xamante ne yaa ngi ñuy déggal ak foo mën a nekk, moo xam soppe nga, moo xam doo ngëb tërbiyeeb sëñ Saliou nga, ak koo mën a doon, ñu ngi lay woo ci liggéey sëñ Saliou bi muy Majmahun Nurayni. Di ñaan liggéey bii nga xamante ne moom lañ nekk di ko liggéeyale sëñ Saliou, yàlla nañu ko sëriñ bi nangul te fulal ñu ko.
Te laqal ñu ko foo xamante ni yàq eggu fa, te ëllëg Yàlla nañ ko jëriñoo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Aliou, kàddu yi matale na. Kon mbokk yi, noo ngi noonu, ñëwoon nañ fi turu Sëriñ Saliou Sall mi jiite Majmahun Nurayni fi Fawaa'idi Daarayni ci bànqaas bi ñuy wax social Majmahun Nurayni, te sëriñ Mahmoudan jiite ko. Man mii di sëriñ Ndongali Hassan Sall topp ci moom, ànd ak secrétaire général sëriñ Mamor Kane ak trésorier di sëriñ Sidina Diagne ak Cheikh Modou Gaye. Bu ko defee, ni ko sëñ Aliou waxee rek, am nañ ci ndigalu sëriñ Cheikh Ahmadou mu bokk ci jënd carte membre, bokkuloo ci ak njabootam. Carte membre bi 1000 francs la, weer wu nekk 1000 francs, ñu ciy jàppale képp koo xamante ne am na jafe-jafe ci wàllu wér-gi-yaram, wala mbokku taalibe mu fi bàyyi ko te amul ñu ko taxawu, wala ku am leen teg yoon. Loolu lañ tàmbalee te bëgg nag mu dem ba doon ay société ak leneen yoo xamante ni lépp luy ndimbalante rek ci suñ biir dinañ ko mënal suñ bopp. Kon daal liggéey la boo xam ne donga tarbiya yëpp ak ñoo ko bokk ak soppe yi. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziar. Noo ngi fii ci barab bu tedd bii di Daarul Xudus ci Xelkom, di barab ci barab yi Serigne Saliou yi. Ñu fekk fi suñ mbokki taalibe nag, Serigne Bada Sall ak ñi mu àndal liggéey bi yëpp. Mu war a jël kàddu, mu jox kàddoom nag Serigne Abdou Lahad Diop ngir mu wax ci turam. Ñun ñi fi ñëw nag ñooy waa social Majmahun Nurayni fi Fawaa'idi Daarayni, di benn bànqaas bu aju ci Majmahun Nurayni fi Fawaa'idi Daarayni, di kuréel gi lëkkale mbooleem dongay tërbiye Serigne Saliou yi, te dara tax koo jóg lu dul jàppalante ak dimbalante ci suñ biir. Ginnaaw buñ ci amee ndigalal Serigne Cheikh Ahmadou, mu bokk ci jënd carte membre, jëndloo ko ak njabootam, ñu tàmbali ci liggéey lu mat at. Tey nag ñu ñëw fii fekk si fi mbokk taalibe yi. Kon ñu bàyyi sëñ Abdou Lahad, déglu ko rek mu jottali ay kàddu soññee, soññi mbokk taalibe yi, soññee soppe yi ci biir liggéey bi nga xam ne moom lañ taxawal.
Nag di leen siyaara bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen waaye waa social Majmahun Nurayni, ci yow mi fi teew, jëwriñ Serigne Assane Sall ak mboolem gaa yu baax yi nga ko àndal ñëpp, di dox ay tànk yoo xam ne lu waroon ñëpp la ngeen nekk ci, kon ñëpp ngeen ci nekkal. Yal na ngeen ci dajeeg tawfiixi Sëñ Tuubaa. Mooy di dox tànk yoo xam ne ngir lu ñuy lëkkale la, bañ topp ci li Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala wax ne na ngeen taq ci buumuk sunu Borom tabaaraka wa taala gi te maytu tàqali ko, muy waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Mooy waxaatit ne wala taawanu wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Waaye moo waxaatit ne wala tanaasaxu fa tafsalu wa tazhaba riihukum. Kon yooyu yëpp yu ñu mun la ñàkk la. Kon da ciy wane ne jàppoo nekk benn, di dimbalante ci li képp koo xam ne li sa morom tële nga man ko, nga dimbali ko ci. Lu mun la ñàkk la. Lislaam ba mu sosoo ba tey daa munta ñàkk doon benn, bennoo di jàppalante. Xee booloo nekk benn. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ciy dox, man mi nga xam ne ndaw laa, di ko am yéene, di ko am pas-pas, di ko am bëgg-bëgg, maa ngi lancé képp koo xam ne maa ngi yow ñoo bokk pas-pas nekk fii ci Daaru Xuddoos. Bis ni ki tey boo gisee sile bii ñu sol, nga xam ne mooy social Majmahun Nurayni bi lëkkale dongay tërbiyee Serigne Saliou yëpp, képp ku ko gis tey dabu mbigum sëriñ bi, war ngaa mën a fexe xam fépp fu carte di jaayee nga dem fa dagg carte, am carte membre, weer wu jot nga cotiser 1000 francs. Wax nga ko léegi ci sa biir wax, li ngeen ci jot a def, Yàlla xam na ne bu ngeen ci fajoon kenn nit ci ordonnance bu 10 000 francs rek am na njariñ ba pare, mënatu la ñàkk njariñ. Rawatina bañ ci dimbalee sunu ay mbokki taalibe ci tabaxal leen ay kër ndax mënuñu koo ñàkk, faj ci sunu ay mbokki taalibe yu wopp ngir mënuñu woon a faj seen bopp, te bu fi sëriñ bi nekkoon moo koy def, nu booloo ba def ko, làq nañ ci ngërëmul sëriñ bi. Waaye ñi ko jot a def te defaaleel ko ñi nga xam ne bokkuñ ci woon, yool bi Yàlla nañu ko bokk ñun ñëpp. Man daal maa ngi lancé képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu wala yaa ngi gis social Majmahun Nurayni, nga xam ne lu ñuy boole la, waaye lu ñuy dimbali la, waaye suñu njariñ la, loo xam ne sëriñ bi bi mu fi nekk moom la ñu doon digal, bi mu fi jógee loolu la bëgg ñu nekk ci, te ñu nekk ci mooy sunu ndam, mooy mbégteem fa mu nekk. Man de bis nekk tey fas naa yéene engagé wu naa dugg ci bopp ak baat ak gémmiñ ak lépp ba ci biir, ànd koog ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci Daaru Xuddoos, ànd ak suñu jëwriñ sëñ Alioune Badara Sall mii.
Nga xam ne maay seen waxkat di leen waxal, te dama koo yàgg wax naa ko suñ sooy bu ndooy bi ñu mujjee tase, nee naa ko ñi nga xam ne ay porteur de voix lañ, bu ñu waxee dañ leen di diglu te seeni image jàll na, ñoo ko war a jël lancé ko, ñoo ko war a jël lancé ko mu egg fañ ko bëgg a yeggale. Ndax loo gis ci àdduna mu dox rek, publicité ak ay image yu jàll ak ay wane ñi war a wax wax ci ak ñi ci xam dara ñu jàllale ko ba mu yegg fi mu war a jàll, mooy jàllale lépp. Touba Ca Kanam gii li ñuy def ak ñun lii ñu bëgg a def amul woroo, te biñ koy def xoolal majorité bi ñu am léegi, moo ne biñ koy sos ay ñeent ak juróom ak juróom benn ak sosoon, te dem na ba xaaju murit gi dugg ci. Kon nag ñun lii buñ koy def, buñ ko sosee comme ni ngeen ko defee, xoolu leen ci wéet, xoolu leen ci wéttaliku, da ngeen ko def ne lu ngeen war a def la, def ngeen ko. Bu ngeen ci saxee te bañ a teggi seen tànk, li ma mën a waat ci Yàlla mooy dinañ dem ba sëriñ bi jàppal ñu ci tànk ba mu yegg ci ñun ñëpp ñoo ciy bokk, ndax suñu njariñ la, amuñ lu ñu war a mën a def lu gën lii ñuy def nii. Kon daal man maa ngi ci bopp ak baat ak biir ak lépp, dugg naa ci ba jeex tàkk. Lépp lu ngeen di defati daal lu ma yëgut lu ne baalu mu leen ko, waaye lépp lu ngeen di defati te ma yëg ko, bu soobee Yàlla maa ngi ci loolu, te ñii ma àndaleen ñi ngi ci biir loolu bu soobee Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi nga xam yéen a ngi jàkkaarloog ñun, noo ngi leen nuyu ñëpp di leen siyaare, di nuyu itam ñi nga xam ñoo leen feggool fii. Amaat mbégte ak kontaante ci ñëw gi nga xam ñëw nañ ci daara ji nga xam moom lañ wax Xelcom Janatu Maxwa. Di ñaanal suñu jàmbaar ja, suñu borom bi subhaanahu wa taala mu yokk ay leeram, sa taas ñu ci barkeem. Di siyaare mbokk yi ñu fekk fii tamit, di jëwriñ yi nga xam ne mooy jëwriñ liggéey bi, di suñu kilifa, di sunu sëriñ, di sëriñ Modou Mbacke Mor, ñu ngi koy siyaare baax a baax ak ñi nga xam ñoom la àndal liggéey bi di ko taxawu. Lu mel ni dundal guddi gàmmu ni nga xam ne la ko suñ Tuubaa santaane, suñu yaakaar ji sëriñ Saliou nampatal ñu si, yar ñu si, sañu ko tamit, ñoom ñu ko dundal, muy dundal boo xam ne si ni ñu ko bëggee rek lañ koy defee. Yàlla na Yàlla defal leen ci kattan, defal leen ci ndimbal, sa nangu leen jëf ji, sa fulal leen ko bu baax a baax ci barkeb sëñ Tuubaa. Mu mel nag tamit tey ji dañ fay ñëwoon tey ji ci tour social Majmahun Nurayni, di bànqaas boo xam ni dafa sosoo ci biir Majmahun Nurayni bi nga xam moo lëkkale mboolem dongay tarbiya sëriñ Saliou. Am ci nag benn bànqaas bu ñuy wax social, nga xam day jóg di lijjanti lu jëm ci lijjanti mbirum donga yi nga xam ne day aajowoo ku leen taxaw ci seeni mbir, lu mel ni ko am lante ak yoon, wala koo xam ne sa yaram dafa sutante aajowam paj, wala koo xam ni sa barab bi nga xam ne fi nga nekk dafa am loo xam dafay aajowoo sa itam aajowoo sutura, ñu taxaw ci, ak ki nga xam ne dafay bàyyi ko Yàlla na yeex sa Yàlla dogal ku ko topp coo ci ginnaawam xaw a jafe, ñu jàppale ko ci yooyu, ak mbooleem loo xam ne rek dunduk doomu aadama mënu caa ñàkk, ñu di ko si jàppale. Kuréel boobu nag moo jógoon tey ji doon nemmeeku si ñi nga xam ñoom la bokk liggéey bi, ñuy dongay tarbiya Sëriñ Saliou yi, di leen ko bëgg a yëgal, bëgg leen koo gën a xamal, bëgg leen koo fàttali, ngir ñu gën see mën a bay seen waar, gën see dugal seen loxo ci soññee ak ci jëf ak ci lu mën a doon. Tey jii nag ñu feggoo ak sëñ Modou Mbacke, bëgg mu yëkkati ay kàddu yoo xam ne kàddu soññee la, kàddu yi xalaat la, ak lépp loo xam jàpp na ne rek amal na njëriñ liggéey bi, ak rawatina mu jotlu ko ñi nga xam ñoom la àndal liggéey bi. Moo tax moo waral suñu tànk yi tey jii, ñi nga ànd ak waa communication ak jëwriñ sëñ Assane Sall massification ci tur social bépp nag. Ñi ngi leen di sant bu baax a baax, di jox sëñ Modou Mbacke kon bismillah.
Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a fi teew te ñëwee si kàddu ay kilifa daayiratu Majmahun Nurayni fi Fawaa'id Daarayni bi Serigne Salihu Sall jiite, am benn bànqaas bu ñu wax social. Ñu ngi leen di siyaare yéen ñi nga xam ne yéen a fi teew te teewal fi ñëpp. Siyaare bi ñu ngi koy teg ci sa loxo mu jàll ba ci kilifa kër Serigne Salihu, moom Serigne Cheikh, moom Serigne Salihu, moom mi nga xam ne du ngeen dugg lu ngeen ko yëgalut, te ba ngeen ko yëgalee lii di social bi bokk na ci ngir rek doxinu àddina dafa xool yoon wa ngeen ko baaxoo doxe, mu ne ànd naa ko yéen, maa ngi sa njëlbeen ga, maa ngi sa digg ba, maa ngi sa mujj ga. Social nekk loo xam ne nii xëy na si alxuraan moo ko njëkk a wax, waaye bu ñuy dimbalante ba sa am njëriñ mooy bi alxuraan wax, te mooy wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaan. Na ngeen di dimbalante si albirru ak taqwa. Albirru mooy lan? Mooy lépp loo xam ne nii boo wéetee sa njaganaay xam ne lii de ku ko def mu am njariñ, tayit ku ko fekkee yow sa jëmmi bopp sa xol sant nga si def gi nga ko def, ku si teew sant, ku koy dégg sant, loolu mooy albirru. Ak taqwa mooy lépp looy def nga def ko te Yàlla tax, loolu moo tënk social. Te lii nga wax nii kenn ku nekk ñaanuñu Yàlla nag ñu dimbalee ñu si, waaye Adduna ku siy dox moo ko ak koor rek a yam. Koor nag li fee ngay dog jub woyegut, ndax ki tawat tegu ko boppam, Yàlla moo ko teg. Waaye ki nga xam ne caabi féete na ko ginnaaw ci dogalub Yàlla la, ki nga xam ne Yàlla def na mu bàyyi ko fi lépp suñ boroom la. Waaye doomu aadama daa munta dem ak boppam, ndax dana am mbir yoo xam ne nii doomu aadama munu saa ñàkk am ku ko sa dimbale, te Yàlla mayut kenn ku nekk am ku la taxaw. Kon bu Yàlla dogalee ñu jug fas yéene xool ñi nga xam ne taxawaay boobee am na si ñoo xam ne nii tële nañ ko seen bopp, ngeen wun mbooloo moo xam ne da ngeen ne dañ leen di taxaw, loolee liggéey Yàlla gënu koo rëy. Ndax loolu gis nañ ne daara yépp ginnaaw sëriñ bi xëy na la njaboot gi gën a dolliku, ndax sëriñ bi ak njabootam bi mu fi jógee léegi li su dollikuwaat rek toll na ne mën naa ne li mu yaroon, ndax ñu si bari bi mu fi nekkee gis nañ ne kenn lañu woon, te kenn kookee tey jii mën naa ne borom njaboot la. Loolee nag boo ko xoolee bu doon 10 si jamono sëriñ bi, jamono ji ay téeméer la. Buñ bëggee bàyyee lépp nag sëriñ Seex moom sëriñ Saalihu ak njabootu sëriñ Saalihu gi dana diis lool. Kon ñoom li ñu njabootee yaatu na, ña ngi siy def seen kéemtalaahi kàttan. Waaye am na lu gën a gàtt ñun ñi nga xam ne ñoo xamante sunu biir daara ak daara, daayira ak daayira, ñuy xam jafe-jafe yu nekk yu xew sunu biir, yu si bari bala moo àgg sëriñ bi rek daanaka ay yu si bari ay taxaw dasay laaj yoon wa ñuy jaar ba sëriñ bi yëg ko ak yoon wa ñuy jaay balaa koo sëriñ bi yëg la muy soxla lépp ñu defal ko ko. Kon moo waral lii. Kon bu ngeen ñëwee fii loolee ñun ñi nga xam ne ñoo nekk si daara Jannatul Mahwa ji, ñun ànd nañ si bu wéree wéree wér te fas yéene si soññee bu baax a baax a baax. Ndax it wenn weer wu nekk nga yëkkati 1000 francs dugal ko si, ëllëgati si biir képp ku faju yow mën ngaa taxaw ne diw sàngam maa ko faj. Ëllëgati si biir lépp luñ taxawal mën nga ne man maa ko taxawal. Tey nag doomu aadama tàggoog sagoom nga fexe ba mu dellusiwaat si sagoom, loolee tiyaaba gënu koo rëy. Te gis nga si mag ñoo xam ne xëy na àndoon nañu sëriñ bi, te yow yaay dem ba lu ñutu leen xam seeni jafe-jafe waaye duñ ko wax. Ku mel noonu nag sëriñ bi mënu koo fekk fa mu nekk di ko dimbale. Kon ngir ñu mën leen a dimbale, ki nga xam ne fi amwaalihim xaqun lissaa'ili wal mahrum, mahrum moom day mel ne moo gën a yooyu as-saa'il. As-saa'il mooy ki nga xam ne bu amul day jël pot dem yalwaani, ñëpp xam ne daa aajowoo. Waaye am na koo xam ne ni mahrum la. Mahrum mooy koo xam ne nii da nga koy gis mooy ree di def lépp, boo ko gisee jàpp ne ay aajoom faju na, fekk ay aajoom jegewut a faju. Yow mi fexe nag ba jege ko ba xam ay jafe-jafeem ba faj ko, kookee tiyaaba gënu koo rëy. Kon sëriñ Mamour lii yàlla na si Yàlla gën a teg loxo, tey lépp luñ si def yàlla na si am ngërëmul sëriñ bi. Ñun daal ñu ngi koy soññee bu baax a baax te jiital si soññee bi sunu bopp. Lépp luñ siy dox rek fas yéene nañ ko ànd ak yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñëwaat ci barab bii di pàkk bu lab muy Xelcom Darou Rahman, ñu fekk fi suñu jëwrin, fekk fi suñu mbokk taalibe, fekk fi borom pëseef, ñuy dundal guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne la ko suñu jàmbaar ja, suñu yaakaar ja doon santaane ñu doon ko defee, muy dundal guddi gi ci tansimuhu bi sunnati yaquduna li jannati bi hisdiyaadu minnati li muxlisin maxsami. Ñu amoon nag beneen bànqaas boo xam ne dañ ko tuddee social Majmahun Nurayni, moom moo yëkkati ay jéego ak ay kaddu bëgg a feggoo ak mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokki dongay tarbiya yi, ci ñu gën a yàkkali ak yaatal liggéey bi nga xam moom la tuddee social Majmahun Nurayni, mu jëm si dimbalante suñ biir ci mbooleem lépp loo xam ne ab jullit da koy aajowoo sa mënu koo ñàkk sam aajowoo ko ci tax. Tey nag ñëw feggoo ak jëwriñ sëñ Fallou Ndiaye, sëñ Cheikh Jaxate, sëñ Fall, sëñ Xaadim Diba, sëñ Dame Samb, ñoom ñii ak sëñ Ibrahima Diagne ak mbooleem koo xam ne rek ay kàngam yoo xamante si nii yaa ngi bokk ci Darou Rahman, di doon ay jàmbaar yoo xam ne seen liggéey ñëpp teg nañu seen bët. Mu mel ni ñoom bu ñu leen tuddee mel ne dana yóbbaale mbooleem koo xam yaa ngi ci biir. Ñu bëgg a jox kàddu gi nag sëñ Fallou Ndiaye mu def mu soññee ci wax gis-gisam ak xalaat boo xam ne am na ko social bi, lépp loo xam moo ko gën a mën a jëmale kanam. Ñi nga ànd nag jëwriñu massification sëñ Assane Sall ci ndigalal sëñ Mahamad lañ jiite, ànd ak waa communication tamit. Bismillah sëñ Fallou.
Tey nuyu ñëpp, di leen bal àq, di leen balu àq, di ñaan suñu borom guddi gi ñu dëtmal muy guddi mawlidu nabi, laylatu mawlidu nabi, ñaan suñu borom fekk loo ñu ko jàmm incha allah, ñu fas yéene koy dundal ci temps si bi sunnati. Di ñaan comme nii ñu ko teewee nii rek mën koo àndal dundal guddi gi ba mu jeex. Bu ci desaal nag nga xam ne da see yokk te yokkoo ci nga xam ne daanaka moo waroon njëkk moo mujj, muy dimbalante, ndax doomu aadama kenn du ko lekk, kenn du ko naan, jariñoonte rek nañ ko mën a def. Te nit ku nekk ñaare lim la tane rek ci la la mën a jariñ.
Mën nga koo jariñ ci sam xel, mën nga koo jariñ ci mu wér-gi-yaram nga fexe ba faj ko, mën nga koo jariñ ci mu am ay gàllankoor digganteem ak yoon nga fexe ba mu jógee te loolu. Te loolu nag mbooloo bu ñu ànd ci seen biir, kenn amul lu ëpp sa morom, kenn mënta defal sa morom lu tax lu leneen loo xam ne si nii mooy du lii ngeen séq ci àddina, ndax ku sa àddina yàqu sa alaaxira yàqu. Alaaxira moom li muy am solo am solo, àddina ji li muy ñàkk solo ci ngay taxawee alaaxira ji. Ba tax na nit saa boo nekkee ci jafe-jafe wala nekkul ci wér wala yoon teg ko loxo, lu mu bëgg ci suñu borom lépp dootu ko mënati. Moo tax képp ku taxaw ngir féete leen foofu loolu, ci féete leen ci côté boobu, dana wóor na suñu borom dana taxaw ci say soxla. Képp kuy taxaw ci soxla murid doomu aadama yi ngir jàppale leen ci biir, ñu tuddee ko social. Social Majmahun Nurayni, Majmahun Nurayni nga xam ne mooy bànqaas bi nga xam ne sëñ Saliou moo ko njëkk a tuddee donga yi, daayira Majmahun Nurayni fi Fawaa'idi Daarayni, muy turu am solo. Saa boo ñu yëkkatiwaat beneen tur bu mën a doon rek dañ ko cay laafaale. Ba tax na daal social bi ñu ngi koy fas yéene bépp taalibe bu ko dégg, bépp jullit bu ko dégg, képp koo xamante ne yaa ngi wax ashadu an laa ilaaha illallah, ña ngi la ci woo fas yéene nga jàpp ci. Jàpp bi nga ci jàpp nag, na nga ci def sa xalaat, na nga ci def sa xel, na nga ci def sa doole, na nga ci def sa xaalis. Def nga ko ci def nag du yow sa bopp yaa ko bëgg a jariñoo. Suñ soñoon kenn suñoon du ko soxla, waaye nag saa bu soxla taxawee sa ba ñu lijjanti soxla ba mat mu jëm ci doomu aadama jooja, comme day mel ne boo man xatala nafsan bi xayri nafsin aw fasaadin fil ardi fa ka'annamaa xatala naasa jamii'an. Benn bakkan boo ko sànkee wala nga rey ko rek, day mel ne bakkan yëpp nga sànk wala nga rey leen. Waaye wa man ahyaahaa fa ka'annamaa ahyaa naasa jamii'an. Soo dundee benn bakkan day mel ne bakkan yëpp nga dundal. Kon kenn ku am soxla rek ñu Majmahun Nurayni jóg ba taxaw ci soxla boobu, fajal ko ko, saafara ko ba mu delluwaat ci sagom, mën a duggaat ci biir nit ñi, mën a jaamuwaat Yàlla, mën a di liggéeyaat, di am dara, day mel ne kon defal na ko doomu aadama yëpp. Kon daal maa ngi soññ ñun ñëpp ñu taxaw ci te fas yéene koo jàllale ci guddi gi ba ku ci ne mën koo yëg, ba saa bu nekk bu ñu ko yëkkatee rek sa alal la ca war rek nga fas yéene ko jëkko ca def. Maa ngi ci soññee si góor ak jigéen, soññ sëñ Seex mi nga xam ne suñu jor sëñ daam, ñun ñëpp daal ñu maas jàpp ci mu jëmale ko kanam. Comme sëñ Seex li ñu faral di wax rek, wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, te lii rek lu ci am pàcc bu dëgër lay doon. Wa taxaawanu alal birri wa taqwa wala taxaawanu alal ismi wal udwaan. Kon lii ñuy dimbalante, ña ngi ñaan suñu borom gën ñu koo jàpp, gën ñu ko dëgër. Yéen ñii di ci dox nag, nga xam ne sëñ Asan mi fekk nañu ba Ndakaaru, leeral ñu ko nam ñu ko war a leerale, yitteem jooju muy bàyyi saa bu ne di ci dox it, ñu ngi ñaan suñu borom fay ko ko. Waaye nag nit ku ne tamit prise lay ci amaat ëllëg buñ koy fay. Xam na fekk na coono ak baat bu dee bi ak yeneen xalaat yi ñu nekkoon rek, waaye tax daa bu dul loolu daañu si gën a jàpp ci soññe bu baax. Ñu ngi ñaan suñu borom taxawu ñu baax, dimbale ñu boppam te gàttanuñu ko. Tàmbali rek la ñuy def, saa bu ñu tàmbalee sëñ bi mooy yeggale. Ñu ngi ñaan si Yàlla mu fekk leen ci ndimbal.
Mbokk yi nga xam ni ñoo ngi jàkkaarloog ñun, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen ziar ci barab bu tedd bi ñu nekk muy Xelkom Daaru Tanzil. Ñi ngi ziar mbokk yi yëpp, di am mbégte fekk fi suñ mbokk taalibe yi, sëriñ Abdou Khadir Jili Seck jëwriñ, sëriñ Ablaye Gaye ak mbooleem ñi nga xam te ñoom lañ fi nekk ndool ñëpp. Noo ngi ziar borom da sëriñ Mourtala moom sëriñ Saliou, di ziar sëriñ Cheikh Saliou ak mboolem njabootuk sëriñ Saliou, di leen ñaanal Yàlla yàggal leen fi te wéral leen. Social Majmahun Nurayni fi Fawaa'idi Daarayni di benn bànqaas ci Majmahun Nurayni fi Fawaa'idi Daarayni moo fi ñëw tey ngir yaatal ak yàkkali liggéeyu social bi. Di liggéey boo xam dañ ko taxawal ngir jàppoo ak jàppalante ci suñ biir. Bëgg képp koo xam te ne sa bët xonq na ci suñ biir, ñu dajale suñuy benn ak suñuy ñaar ngir xettali la. Ñu am ci ndigalu Serigne Cheikh mu Serigne Saliou mu jënd carte membre bokk ci, bokkuloo ci ak njabootam, joxe ci ndigal, soññee ci. Loola waral bis yi nga xam te ne donge dingeen ko taxawal ci Xelkom muy bisub juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu profité ci pour fekk fi mbokk taalibe yi ak soppe yi ngir eggee ci ñoom liggéey boobu. Ñu fekk fi suñ jëwriñ nag suñu Abdou Khadir di sàkku ci moom mu jotal ay kàddu yu cant ak kàddu yu ñaaxe ak kàddu yu soññee, ginnaaw bu ñu rafetloo nag seen taxawaay ñoom waa Daaru Tanzil ci liggéey bi. Bismillah sëñ Abdou Khadir.
Wallaahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di delloo nuyoo te di leen ziyaara ci bis bu mag bu sell bu tedd bi nga xam ne ci la ñu nekk, dëgmal guddi gu mag muy guddi sallallahu alayhi wa sallama. Yàlla nañu suñu borom dajaleeg tawféex ji mu lamboo. Di ñaanal sunu jàmbaar ja Mawlaana Sëriñ Tuubaa Sayxu Saaliha Mbàkke Xaadimu Rasuul, sunu borom bi tabaaraka wa taala dolli ñu ko fayal, yokk ay leeram ak i maqaamaam, yokk ay darajaam te tas ñu ci barkeem. Di ñaanal jëwriñam Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke, suñu borom yàggal ko fi, wéral ay cëram, mottali yéenam ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi te ñu ànd koog moom, mboolem ay rakam, magam ji soxna Waalo. Di am mbégte bu baax a baax ci teewaayu social Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni, ni ko Sëriñ Assane Sall waxe. Ñu ngi koy ziara bu baax, moom mi nga xam ne ni mooy jëwriñu massification. Di ziara bu baax jëwriñ ja Sëriñ Mahmadan jiite.
Ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo ngànk liggéey bi, Sëriñ Mamor Kane, secrétaire général mi nga xamante ni ànd na ci jotaay bi. Kon ñi ngi rafetlu seen teewaay fii ci Xelcom Daaru Tanzil. Ni nga ko waxee, loolu nga xamante ne mooy social di taxawoon xalil birri wa taqwa, nonuñ ko suñ borom digalee. Sëriñ Saliou Mbacke sunu yaakaar ja jëmbatoon ko ci sunu biir, def ñu ñuy ay bokk, te ay bokk kenn ku ne xam na ne xam nañ ne kenn ku ne lu sa morom nekk rek da nga ko ca war a nekkale, rawatina mu nekkee ci ay tolof wala mu nekk ci xat-xat. Ba tax na social boobu jóg ngir fas yéene taxawu kenn ku ne ci ñun, bu Yàlla dogalee xat-xat wàcc si yow, ñu maase la taxaw ba kenn ku ne lu la jot, kenn ku ne def ci alalam, def ci ak jotam, def ci ay yitteem ba loolu saafaru. Ba tax na kon ñu ngi ciy soññ suñu bopp, waaye di ci soññu mbooleem ko aju Xelcom Daaru Tanzil, nañu ko daan defee démb ak barki démb, ñu gën koo feddali, te xam ne liggéey la boo xam ne nii dara ëpp ko solo ci li ñu fi Serigne Saliou Mbacké bàyyil, ngir taxawoonte ci sunu biir, ngir jàppalante ci sunu biir, ba ku ci am ay jafe-jafe ak xat-xati àdduna ñu mën laa jàppale, mën laa taxaw ba loola saafaru. Kon ñu ngi ciy soññaat mbooleem ko aju Xelcom Daaru Tanzil, waaye manière générale mbooleem kuy dongab Serigne Saliou Mbacké, wala ngay ab soppe, wala sax ngay ab julit, ndax loolu ni ma ko waxee ci ak tàmbalee, suñu borom moo ñu ko digalee, digal ko mbooleem julit ñi. Kon rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo aju kër Serigne Saliou Mbacké, te kenn ku ne xamoon ne taxawaayu Serigne Saliou Mbacké dara génn ci woon social, ndax lim daan def ak lim daan taxawu, rawatina ci suñu jëmm yi nga xam ne nii ñoo àndoon ak moom, lépp social la, ndax dara war ko ci woon, waaye liggéeyal ci Yàlla ak fas yéene ci liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul moo taxoon mu ñuy jàppale di ñu taxawu ba tey ñu mënal suñu bopp ba mën a taxawu suñuy moroom. Kon loolu kenn ku ne war na koo def yitte, war na koo def muy dëgg-dëgg la mu gën a ñor, la ko gën a ñor ci ak dundam, ndax dara ëpp lu fi solo Serigne Saliou Mbacké ci li mu ñu bàyyee. Kon ñu ngi ciy soññaat suñu bopp, di ci soññaat mbooleem mbokki taaliba yi fu ñu mën a nekk, ñu góorgóorlu ci weer 200, jàpp naa ne yomb na Yàlla. Képp ku ko fannoo weer wu jot nga fas yéene yëkkati sa 200 joxe ko, jàpp naa ne lu ama am solo la. Fas yéene tamit dagg carte membre ngir bokk ci kuréel bi, ndax kuy dongab Serigne Saliou Mbacké rek ci Majmahun Nurayni nga bokk. Waaye nag lii di social bi, ku ci bëgg a bokk tabbi ci biir, da ngay dagg carte membre tabbi ci biir, bokk ci kuréel boobu, ngir lépp lu ñuy joxeeti wala lépp lu ñuy wax lu jëm ci loolu nga am ci sa wàll, am ci sa baat boo ci mën a joxe. Kon ñu ngi koy soññ suñu bopp, di ko soññ mboolem mbokki taalibe yi, te xam ne liggéey la boo xam ne dara ëpp ko solo. Sëñ Assane, ñu ngi ciy soññaan nag waa Daaru Tanzil, taxawaay biñ ci amoon démb, ñi leen ci soññaan ñu gën koo fedd, gën koo jàpp. Sëñ Abdoulaye Gueye mi nga xam ne ni moom lañ féetalee carte yi ak reçu yi, lépp lu ci waay di dagg nga jokkoo ci moom ak foo mën a nekk, soo ko wooyee dana la wax tegtal yi ngay def ba mën laa daggal carte membre wala mu mën laa dagg reçu saa bu weer jotee. Jërëjëf sëñ Assane.
Jërëjëf sëñ Abdou Khadir, ñu ngi sant bu baax ci kàddu yi, am na solo lool. Kon social Majmahun Nurayni moo fi ñëwoon ci turu sëñ Saliou Sall mi nga xam ne moo jiite Majmahun Nurayni. Kum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar. Noo ngi fii ci barab bu tedd di Xelkom Daarul Muxti, di benn barab ci barab yi Serigne Saliou yi nekk ci Xelkom. Ñu ñëw fi nag fekk fi tey fi mbokki taalibe yi ñu fiy dundal guddi juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bërëb boo xamante ne bërëb la ci bërëb yi Serigne Jili moom Serigne Saliou. Ñu koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, yàggal fi magam Serigne Cheikh ak mbooleem njabootu Serigne Saliou gi yëpp. Ñu fekk fi nag tey sëriñ jëwriñ Serigne Bara Mbacke ak mbooleem ñim àndal ci biir daara ji. Social Majmahun Nurayni fi Fawaa'idi Daarayni di benn bànqaas ci Majmahun Nurayni fi Fawaa'idi Daarayni, di kuréel gi lëkkale mbooleem donge tarbiya Serigne Saliou yi, ñoo fi ñëw tey ngir yàkkale ak yaatal liggéeyub social boobu. Di loo xam ne li ko tax a jóg mooy jàppalante ci suñ biir, dimbalante ci suñ biir, comme ni ñu ko suñ borom digale, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam soññee ci, Seexul Xadim soññee ci, Serigne Touba Cheikh Saliou yar ñu, tàggat ñu, nàmpatal ñu ci. Ñoo ngi taxaw ak Serigne Bara Mbacke, ñu bëgg a sàkku ci moom rek ay kàddu yu soññee, kàddu yu ñaaxe ak kàddu yu fàttali, ak mu jox ñu xalaatam ci social Majmahun Nurayni. Serigne Bara, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di siyaare bu baax sunu mbokk yi fi teew di Serigne Assane ak Serigne Mamour. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di siyaare mbooleem jullit yi fu mu mën a nekk si àdduna bi ci bisu màgg bi, di bisu ngën gi mbindéef. Waaye di si baral ab nuyoo ko siyaare mbooleem njabootu Serigne Saliou gépp, tàmbalee ko Serigne Cheikh ba ci ñun dong yëpp. Di beral borom barab bi am nuyoo tamit di Serigne Jiili, ñu ko ñaanal suñu borom may ko fan gudd ànd ko wér. Di bég lool ci ñi nga xam ne ñoo fi ñëw tey, muy ñenn ci ñun, ñuy ñenn ci ñoom, ñu nekkal leen fii, ñoom ñu nekkal ñu fépp, muy waa social Majmahun Nurayni bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem Njabootu Serigne Saliou gépp di ay donga ba ci njabootu boppam gi, ndax Serigne Cheikh mi ngi ci biir lii. Social Majmahun Nurayni nag nekk mbir mu am solo moo xamante ne bii lu ñëpp war di bàyyi xel la, rawat na muy mbooleem kuy ab donga, ndax lu ko tax a jug mooy dimbalante, dimbalante, te loolu mooy ak lislaam, ndax suñu borom day bëgg ñuy dimbalante ci topp Yàlla ak ragal Yàlla ak di jëf njekk. Loolu nag mooy lii social Majmahun Nurayni. Kon nag loolu moom la ñuy jug di ko yaatal tey ci suñ biir ñun donga yi, ngir ñu gën kaa bàyyi xel, gën see defaat yitte ak pas-pas ngir fexe mu jëm ca kanam, ndax taxawaay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy taxawee ci donga yi ak fu mën di nekk ci biir Sénégal gépp, muy taxawaay yoo xamante ne bii ñun ñëpp ñu ngi si maase di teg suñu bët di ko gis, mu nekk lu am njëriñ. Buru toona nag def gi ñu koy def ngir jëmmi Serigne Saliou, nga xam ne lu waaye defal ab donga la fekkoon na mu yéene woon ko, bëggoon kaa def. Bu wutoon ak loolu rek def googu, waaye nag ay jullit yu nekk dana war di jàppale te Yàlla tax. Kon nag ñu ngi si soññee bu baax baax ngir bëgg ñëpp bàyyi ko xel te xam ne li social Majmahun Nurayni suñ dajalee ba mën a jëmmal dara, moo xam ñu sottal ak kër, moo xam ñu taxawal ku wér di yéene Serigne Saliou lan mottali. Ndax ñi ngi tabax ay barab, fan lan ko tabax? Sa mawaahibu si ëpp mawaahibu ku fa defoon barab bi Serigne Saliou ñu mu ko joxoon donga ya, lu mu si yéene woon mooy defar leen ko ba mu yem ñu dëkkal ko. Kon social Majmahun Nurayni ku sa jëf ban tabax kër, jàppal ne mot li nga yéene Serigne Saliou. Ñi ngi faj aw nit ñu doon donga Serigne Saliou fu nekkoon si daara yi, ku leen daan faj bi fi nekkee Serigne Saliou ba taxoon na mu tabaxoon hôpital ci daara ji, wut ay barabu fajukaay ci biir hôpital Touba ngir ku wér di si njaboot gi moom la taxaw. Kon ku jëf si jëf yi mot li nga yéene Serigne Saliou. Kon looloo tax ñun dong yëpp nag ñu gën see war a góorgóorluwaat baax a baax. Buutoo nag jëfi Serigne Saliou yi sax, maanaam def gi nga ngi Serigne Saliou, waaye daa nekk sadaqatul jaariya, dafa nekk yu woo xamante ne bii soo ko defee ba wis penc tiyaaba ji di lay fekk fa nga nekk. Te ñun ñëpp yiwu àdduna alaxira la ñuy wut, te dundu doomu aadama dafa gàtt, te la ngay jëfandikoo ba sàq ci sa jaamu Yàlla képp lay jóge. Kon nag jëf loo xamante ne bii yiw wa dafay des ba faaw daa mat a bàyyi xel. Kon ñu ngi soñ ñëpp. Social moom ñu nu muy doxee mooy day am carte membre boo xam ne moo la si boole, muy jar 200. Képp koo xam ne bokk jënd nga carte membre bi, da ngaa bokk si membre social Majmahun Nurayni. Ana lan mooy taxawaay am membre nag? Membre taxawaayam mooy day góorgóorlu di fexe di yaatal liggéey bi. Ku xas ba am carte membre bi kat, warteef la si yow ngay fexe ba donga boo gisoon te bokkutoon si social Majmahun Nurayni nga leeral ko ba mu xam ko, mu bokk si. Kon taxawaay boobu loon soxla si ku am carte membre bi. Su ko defee nag am na reçu boo xam ne 5000 la, am na reçu 100, am na reçu 200. Kon loolu ñu ngi si soññee bu baax a baax. Ci biir Daaru Muxti Xelkom nag, sëñ Modou Fall Baye Diane moo yor liggéey bi di ko fi doxal. Ñu ngi ko ànd ak moom ak suñu jëriñ suñu Xaadim Seen. Incha Allah rabbi tey jii bis la boo xam ne ñi ëpp si Xelkom Daaru Muxti teew nañ fi. Ñi fi teewu tamit ñi ngi teewlu li fiy jógee. Bu nee ba si guddi gi si waxtaan wi dana ko soññee bu baax a baax, di wax ñëpp daal ñu dugal seen loxo ci social Majmahun Nurayni. Sëñ Asan, kon ñu ngi lay gërëm wax si seen commission la bokk mi mosukaaso asalaam.
Jërëjëf sëñ Baara, kàddu yi am na solo lool. Comme noonu mu ko waxee rek, ci moom massification la bokk bu social Majmahun Nurayni. Ñi ngi sant bu baax a baax, di rafetlu bu baax wax dëgg Yàlla tatagal gi, teraange yeeg yëpp rek. Ni nga ko waxee, liggéey bi ñoo ko bokk. Fu ñu nekk yéen lañ fa nekkal, yéen it fii ngeen nekk ñun ngeen fi nekkal. Ñu ngi leen sant bu baax. Kon ci turu sëñ Mouhamadan jiite mi nga xam moo jiite kuréel gi ak sëriñ Saliou Sall mi nga xam moo jiite lépp luy Majmahun Nurayni, di ñaan.
Ki taalibe yi, kon ni leen ko doon waxee ci soo ba tey rek, ngeen xam ne ñi ngi woon ci tundu Xelkom bi ak li ko wër lépp. Ñi ngi fii ci Touba Xelkom feggoog suñuy jëriñ muy Serigne Khadim Seck Dakar, at ku ci mel ne Serigne Manoumbe ak Cheikhul Khadim. Ñoom ñëpp ñu ngi fii nii ci Touba Xelkom di taxawal gàmm gi, taxawal bi nga xam ne ni mooy taasimuhu bi sunnati yaquduna li jannati, ki ko Serigne Touba sosee ci, rawatina tamit Serigne Saliou Mbacké fonk gi mu fonkoon gàmm. Ñoom ñu sukkandiku foofu, taxaw foofu, ànd ak seeni soppe, ànd ak seeni xarit, ànd ak am di jàmm yëpp, bàyyeekoo gox bu fasantikoo bu sori, ñëw fii nii ci Touba Xelkom, ànd ak mbokk taalibe yi ak ndongo la xasaay yi fi nekk di dundal guddi gi. Ñu feggoo kenn muy Serigne Manoumbe, ku ko xam tamit xam ko ci xasida yi. Ngay jàllale sa mbokki ndongo tarbiya yi nga xam ne ni yaak ñoom yenn àndandoo ci liggéeyu Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké bi, muy social Majmahun Nurayni fo Daarayni bi nga xam ne ni mi ngi lëkkaloog ndongo tarbiya yëpp. Ban message ngay joxe ci boobu noonu ci social Majmahun Nurayni?
Waaw, message bi ma ciy joxe mooy ñun ñu ngi ci groupe bi, ñu ngi dégg kaar beeg yëpp, ñu ngi koy gis.
Ñi ngi yëg taxawaay yi nga xamante ni bii social mi ngi koy amee, maam muy am ci turu Majmahun Nurayni, njiital Serigne Saliou Sall. Majmahun Nurayni nag moo boot bépp donga tarbiya, moo boot Nuuru Daare ni tey jii, moo boot leneen ak leneen, bépp daara boo xamante ni bi yaa ngi tuddoo Serigne Saliou te tey dox ci biir dongab tarbiya Serigne Saliou yi. Kon loolu pas-pas la boo xam ne ak pësteef boo xamante ni bi moom ku ci nekk day mel ni daara ya nga bokk ñu ngi koy doxal, waaye day mat nag mu doon loo xamante ni bi ñépp dañ cay tàbbi, muy dem ci benn barab, ndax tamit dina am leneen lu mu loo xamante ni bi moom lay def, dina boolewaat nit ñi, ndax di ko ni ñu ko waxee, nit ki fa sa àddiya di jëm foofee la sa xol bi di jëm. Mu mel ni buñ fexee ba dong yëpp am carte membre ci loolee di dagg, bu nu wootee jëf ñu dugal ci seen loxo, seen xol dina nekk ci loola. Mu mel ni yéen a ngi def liggéey bu am solo. Déplacement bi ngeen déplacé wit, maam wax dëgg Yàlla dina gindi ñu bari ñi nga xamante ni bi xamun woon wala déggun woon, ndax it bari na lu fi jaar loo xamante ni ci lu demee nii, waaye mujjantal gi doo am suivi wala doo xam fu muy kii. Waaye lii it xam nañ taxawaay yi mu amee, yëg nañ tamit taxawaay bi nga xamante ni bii magi donge ñu ngi ko ciy taxaw, te lu am solo te fekkoon ngeen ñu ci wax dëgg Yàlla. Kon bu ngeen dikkee wooruñ ci loolu, am ndimbal la ci ñun loo xamante ni bi wax dëgg Yàlla dina tax ñu gën a xam fi ñuy teg suñu tànk, dina ñu gën a dimbali, soññ ñu ngir ñu gën a dox ci li nga xamante ni bi ñoo ngi ci woon. Ndax dimbalante lu am solo la. Ñun kenn ku ci nekk ci ñun tey da ngaa war a jàpp ni bépp dongo bu loof yaa ko war a loppanti, bépp dongo bu tële da ngaa war a jàpp ni yow kooko ak tëleem sa tële la. Képp ku mën jàppal ni maam waroo gis dongo bu tële, moom kenn warta tële ci ñun. Loola nag bu ma ko waxee mooy ñi mën ñoo war a dimbali ñi tële, ndax suñ borom daa bind wërsëg yi tey yamalewu leen. Wërsëg moom bokkut ak yii xew, ndax Yàlla day wërsëgal sax ñi nga xam ne gëmuñ ko, ñoo xamante ni bi da ngay gis soo xamante ni bi mën naa tuddoo borom ñaari tur yooye yor ci wërsëg loo xamante ni kenn xamul nu mu toll. Nga gis koo xam ne musta jaamu Yàlla yor ci wërsëg loo xamante ni kenn xamul lu mu toll. Waaye ñun sunu wërsëg mu néew mu bari dañ koy jariñoo, te tamit jariñ gi ñu koy jariñoo day dugg ci njariñ loo xamante ni lu Yàlla gërëm, Serigne Touba gërëm, Serigne Saliou gërëm lay doon. Kon loola wax dëgg Yàlla, képp koo xamante ni yaa ngi ciy dox, képp koo xamante ni bi yaa ngi ciy dugal sab ñaq, na nga xam ne yaa ngi dox ci lu sëriñ bi gërëm, loo xamante ni lu Yàlla gërëm, yonent bi gërëm, Serigne Touba gërëm, Serigne Saliou gërëm. Ndax dimbalante rek am solo. Jullit ak mbokkum jullitam dañoo war a dimbalante, rawatina ñun ñi nga xamante ni ñoo bokk pas-pas, bokk benn keppaar bu nu yaroo. Li sëñ bi waxoon, yi ngeen bokkal baay ay dëkkandoo ngeen, waaye yéen ñi féete ak man yéen a bokk ndey ak baay. Loolu mooy pas-pas bi. Pas-pas boobu nag maanaam daa war a feeñ ci lépp. Nit ki ñàkk sañ a dem ci jëwriñ sëñ Xaadim Sekk mais ni ko tey awma dépense, sañ a dem ci kële ni ko tey kat damaa soxla nangam. Loola ab ubbiku ak yaatal moo koy waral, moo koy indi, ak it ak tab ñu doon ñu fexe dooni tab ñoo xamante ni bi dañuy génne suñu ñaq di ko diggal ci biir liggéey Serigne Touba boobu. Dara gënu ko ëpp ko solo ci liggéey Serigne Touba bi. Fekk dongab tarbiya bu loof ci mbir nga dimbali ko, ja man de jàpp naa ne dara ëpp ko solo, dara gënu ko rëy. Waaw, ba tax na ñoo ngi leen ciy ñaanal, di ñaan lépp loo xamante ni bi yéene ngeen ko ci Serigne Touba teg leen ci loxo ban ba mu àgg fu kawe njort. Ba danoo bëggoon doom nga yar suni doom ak sunu doomi doom Seex Saaliw Mbàkke. Danoo bëggoon doom nga yar suni doom ak sunu doomi doom Seex Saaliw Mbàkke. Nga làqu tey ji metti ci ñun ñi, jooy nanu ñun ñi Seex Saaliw Mbàkke. Dala daawoo loo yow di la bës loo bernde la xam loo Seex Saaliw Mbàkke. Di nax la ngay ree, di bernde ngay ree, defal la bay ree Seex Saaliw Mbàkke. Nga am sa itte mu jox la yitte, fajit sa itte Seex Saaliw Mbàkke du bëgg ngay door, day bëgg ngay aar njaboot gi jàmbaar. Seex Saaliw Mbàkke ku am ku mel nii mu dem ci yow nii metti na yow mi Seex Saaliw Mbàkke ku am ku mel nii mu dem ci yow nii metti na yow mi Seex Saaliw Mbàkke.
زوروك مني هاي
ثم كنت يا
وادي وروحي
بشارات ذاتي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waa kër Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, ci ndigalul Serigne Cheikh Mbacké, xalif Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, waa social Majmahun Nurayni fii Fawaahidi Daarayni lëkkale mboolem donga yi mas a jaar ci daaray Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, ñoo yëkkatiwaat kàddu yu cant yu ànd ak ngërëm jëm ci seen jëwriñ Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké, di feddali seenu jaayante ak seen kóllëre ga doxoon seen diggante ak seen sang ba Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, di ñaan sa borom dolli ko ay ngërëm ak i leer, di ñaanal Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou, sa borom yokk aw fanam ak wéram bam àggale ay mébétam ci barke Serigne Saliou Mbacké. Social Majmahun Nurayni fii Fawaahidi Daarayni di yëgal bépp dongo bu mas a jaar ci daaray Serigne Saliou wala ab soppe, ñu ngi leen di yëgal ne mbooloo mi ànd dimbalante ngir Yàllaa ko tax a jóg, te Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou moo leen jox tur wi, jox leen ci ndigal, njëkk cee def alalam. Naam bi mbooloo mi sosoog léegi yàggul, jot nañ cee dimbale ci ñu am ay jafe-jafe, lim boo xam ne mat na mbooloo. Ñii dañoo wopp, amuñu lu ñu fajoo, ñii dañoo faatu, ñu taxawu leen seen gannaaw, ñii am ay jafe-jafe seen digganteeg yoon, ak ñi amee jafe-jafe ci seen biir yi bokk ak ci seenu njaboot. Ngir daairatu social Majmahun Nurayni fii Fawaahidi Daarayni, bépp dongo bu am mbégte dañ koy ànd ak yow, boo amee tiis ak naqar mbaak jaaxle dañu koo fas yéene ànd ak yow. Social Majmahun Nurayni fii Fawaahidi Daarayni di tàllal loxo bépp dongo bu jaar ci daaray Sëriñ Saliou mbaa ab soppe, ngir nu àndandoo jàppalante dimbalante ngir Yàlla. Ngir sëriñ bi dañoo digal ne waxtasimu bi abdillahi jamian wala tafarraqu, nee na nanu ànd ngir Yàlla te bu nu tàggoo mukk. Loolu la leen seen jëwriñ, seen soppe Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Saliou Mbacke digal. Ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp ci biir réew mi ak bitim réew. Bépp gox ci réew mi mbaa bitim réew am nañu ay jëwriñ yu fa nekk yu yore ay carnet ak i carte de membre. Képp ku bëgg a bokk ci mbooloo mi, carte de membre 200 la, weer wu nekk 200 ngay def. Loolu yi la ñuy dajale, képp ku ci amuk jaaxle ñu jàppale la ci ngir Yàlla ak Yonent bi ak Sëriñ Touba ak sunu sang ba Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké. C'est social Touba Mosquée, kër Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké. Téléphone 77 777 45 47 wala 76 332 53 73. Di ñaan ku tabbi ci mbooloo mi ba mu tabbal ci aw ñaqam, sunu borom defal ko pajuk aajo dunya wa uxra, barke Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké. Dongo bu jaar kër Sëriñ Saliou woo nañu la ngir dimbalante waral sos nañu genn kuréel te social Majmahun Nurayni lañ ko tuddee, te fii Fawaahidi Daarayni ca topp xamal. Cheikh Mbacké ibnu Sëriñ Saliou sun sang ba moo leen digal dimbalee ngir Yàlla moo ko soxal. Dongo bu jaar kër Sëriñ Saliou woo nañu la, jàppante ak dimbalee ngir Yàlla lañ ñu digal. Képp ko am naqar ak tiis daanu ànd taxaw ànd ko ak yow, te boo jaaxlee danañ la dëfal. Woo nañu koy taalibe ku soppe mbaate xarit jullit bu dee dimbalee ngir Yàlla duñ ko.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom.